Waaw, loolu laa bëggoon a xam rek.
Gis nga ko nii.
Ñëwal Moustapha, yow la ñuy xaar.
Waaw, gis nga fi ne moo xam ne dénkaane yaa mutaalliquuna kuunu mu'miniin wa muslimiina taa'atan wa muhsiniin waajahtukum bi haadihi nasiiha faltaqbaluuhaa wa qulu nasiiha mumtasiliina kulla maa bihi amar rabbukum allazi hadaakum wa amar ijtanibu jumlata maa anhu nahaa rabbukum allazi hadaa zawi nuhaa lakum talabtu minhu ghufraanan yadum tuubu ma'an li rabbina al-baaqi al-qadiim xuzul halaala watruku al-haraama waltatlubu bil wara'i al-maraama man akala al-halaala arda rabba amma al-haraam fa huwa yurdi al-xibba yaa ayyuha al-ubbaadu ruumu bit-tuqaa karama baaxin jaazibin lal irtiqaa sariha man yatlubu jannatin bilaa ibaadatin fa innahu lan yuqbala. Safiha man yatlubu jannatin bilaa ibadatin fa innahu lan yuqbala. Faasa allazi aqbala lil xayraati bi tawbatin min jumlati al-xasraati yaa ayyuha al-juhaalu falta'allamu faraa'ida al-a'yaani waltastaslimu rumtu lakum saadata daarini biman xamaani an al-aarimi juttu lakum bi haadihi nasiha wa innaha takfihum al-fadiha bi jaahi man qaala jamia al-muminin alayhi taslima muhibbil muhsinin. Ma ngi ne yemul xamis fii rajab la ko tënkee te màggalu Poroxaan waxtu wu ne yemul xamis lay doon fii rajab kon nag loolu sëñ bi sa yëfa. Bay dara bay dara li ñu war dénkaane lépp a ngi ci. Wallaay Mbacke, wallaay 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 mu ngoog moo tax. Wallaay li loree lépp wax na ko ci waaw tabaarkalla.